Sargal Seydina Muhammadul Muxtaar mu Seydina Mandione Laye. Ku Yàlla yan teeñ la, kum xëy yónni jox na la paas, kum yekki taawu la, kum fal may ya day gën a fes. Moo def nga doon xalifab yónneen bi ci xareñam, te Abdoulaye la xàllal junja doy na ko muus. Yàlla la jox li nga yor, téyeel te dox dina baax. Yàlla la yekki wayal ndax ndimbalam la du jaas. Jal bi nga toog mooy jalub ki Yàlla yónni ci nun. Yaay ab sëtam di xalifaam, lun la fonka mu des. Baay Duudu, tey yaay amiirul mu'miniina bu wér. Yaay maam Libaas, nanu gëm te xam ne Duudu du maas. Baay Duudu, yaa doon na tey maam Seydi doon ni mayam, ku gaynde wuutal ku koy sànjaafu suufe xalaas. Baay Duudu, yaa doon na maam Njoon saaxibul karami, ku yab ku Yàlla teral peeyam amoo fa palaas. Baay Duudu, lii Seydi Caw ak Seydi Raan yore woon lañ boole jox la ko, sàllaaw Yàlla moo mën a nas. Baay Duudu, yaa doon na Baay Ablaay ci cër ya. Jógal njaboot gi gunge la ndax tawfiix gi Yàlla ko res. Bul beddi kenn, na nga uuf ñépp, man nga boole nu boot. Lu soxla diis diis, ku dul bur Yàlla bul ko ko diis. Jàppal sa rakk yi, del di soog ku nekk ci ñoom, bu kenn dox seen diggante, luy safaan nañu gas. Jàppal sa doom yi, jàppal sa doom yépp ak jarbaat yi kuñ mën a doon. Bul dégluwaane na buur neenal pexeem yamu nas. Moytul ku àddina jay, moytul ku diine ñorul, moytul ku xol ba setul te jaamu Yàlla ga des. Na buur musal la ci ab waane ku àddina man, muccal la fawwa ci Ibliis ndax pexeem ya du jaas. Xam naa ni gor piir nga, jàmbaar loolu am sutura. Buur bii la làq ba tey mooy fekk sa jal ba du tas. Ñéppaa ngi yeeslu ci yow ndax sanga yaay sunu cër. Baaleel te jëlale sàllaaw, xol yi yaay ki ko fees. Waa ahlu lay nanu doon aw say te jàppale ki yónneen bi wuutal këram, buñ nangu kenn dinu tas. Nan tënku, nan moytu, buñ ñaaw njorta, nan rafetal, nan fonka diina ji, xol yeeg ruu yi nan ko raxas. Na Yàlla julli ci yónneen taawu ab xalifaam te yokkaleer Abdoulaye te taawu sët yi fi des. Ashairu saxiir, woykat bu ndaw bi, le jeune poète.